Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnante ay kàddu ak yéen ci kàddu yooyu nga xam ni jib na ci gémmiñu kenn ci ñi ñu wax ne ñooy député. Député mooy koo xam ne kii yow yaa toogal réew mi ca péncum réew ma. Nga xam ni bu ñu leen di dàkkental, dañ leen di dàkkental baatu honorable. Honorable mooy koo xam ni kii xorma, teggin képp lañ leen war a jëmale. Kon ñooñu fekkee ne dañ leen a jàpp jëmale loolu, ñoom it yaakaar naa ni ñoom ñoo waroon a jiitu ci ñoom, ñoom it jëmale nit ñi yar ak teggin ak sutura. Man nag duma jóg ci di ci àddu ci lu mel nii. Xamuma nag kañu koy wax ak ka koy wax ay kàddu yu ñaaw. Duma wut nag wenn lay wudul ñaaw na, wër naa ko weddi. Ñu wax ko góor, jigéen, mag, ndaw, ak foo mën a jóge ak foo mën a dëkk ak foo mën a bokk, duma nangu kenn di yëkkati kàddu yu ñaaw di ko jëme nit. Loolu nag dégg ngeen ma wax ko ci anam yu bare, ci anam yu bare, ci bërëb yu bare, ci occasion yu bare bare bare. Dégg ngeen ma nit yëkkati fi kàddu jëme ko nit, ma taxaw ne nañu continuer ci lii, bu ñu deltuwul ginnaaw danañu dem ba mujj saagaante dootul doon dara ci réew mi. Xasante, tuumaalante, waxante lu ñaaw, agression verbale façon bu nekk bu nekk ngeen di dégg ci réew mi. Nit ki daal ki nga xam ne dangaa jàkkaarloog moom, jàpp ne yow sa adversaire la, da ngeen a bokk lu ngeen di xëccoo ak lu mu mën a doon, war nañu bàyyi marge boobu nga xam ne amuñu droit ñun di ko jéggi. Loolu soññe naa ci ba tàyyi, te yaakaar naa ne du man dong maa ci wax, ndax nag waruñoo nangu nag suñu réew mi àgg foo xam ni fii ku mu neex saaga ku la neex et la vie continue. Loolu wax naa leen ko ba tàyyi, nañu fexe ba ñag boobu bu mu ñàggiku. Ana suñuy ndono yi maam, ana njekk, ana yiw, ana sutura, ana xorma, ana teggin. Kenn ku ci ne war ko ëmbal sa moroom. Loolu est-ce que dañoo war a toog ba mu laweeku dem ca àll ba, dem ca ñag ba? Dégg naa kooku kàddu yi bi mu ko yëkkatee ba noppi, juge woo na ko di ko entendre ba dégg naa sax am na lu cay topp. Tur wi jarul te nëbb, xam ngeen ko, Baara Dolli la tudd, Moodu Baara Dolli wala lu mel noonu. Baara Dolli gi daal ci la siiwee. Mu yëkkati ay kàddu jëme ko njiitum réew mi. Kàddu yi ci boppam dafa ëmb lu bare, du aw saaga dong, waaye tuuma da caa génnaale. Tuuma, tuumaal gor. Nga xam ni moom laata ko juge bi di jël si, bu doon ci lislaam dañ koy dóor ay yari yoon ba noppi. Waaye juge boobu koy jël si, mësuma denc di leen wax yéen waa Sénégal ne leen man gëmuma njub ak maandu ak yoon ci réew mi, gëmuma ko. Loolu nag man rek la engagé man. Lu tax nag man du ma ne gëmuma ko rek di ko sànni, déedéet. Dama leen di wax am na fii loo xam ne lii ñun ñépp teg nañ ci suñu bët. Bi ci mujj fan yii dégg ngeen ko, benn citoyen sénégalais boo xam ne bii kenn xamul lenn lu muy def lu koy may 890 millions yu ñu jële ci këram sàcc ko, mooy lu jege milliard ci xaalis bi ngeen xam. Ñu coow ko, ruumandaat ko, ñépp yuuxu ba fii ñu toll déggu leen juge bi laaj ko ne ko xaalis boobu nga génnee ci compte banque yi indi ko ci sa kër denc ko fa ba yoon di ci amal nit ba mu koy sàcc, fan la ne, fan foo ko jëlee? Loolu moo doon yoon. Kon juge boobu deful loolu, tey mu woo nit ci ay saaga. Kon jàpp naa ne yoon jortu gëm ci Sénégal.
Ahmed Khalifa Niass du fii la taxaw saaga l'islam bi yépp nag, l'islam bi yépp, ndax ku saaga magum l'islam, l'islam bi yépp nga saaga. Du bërki démb dégg ngeen fi koo xam ne kii nee ñu communauté Layène la tudd, ñu woo ko, ku ñu tudd Maam Góor Njaay, te la mu wax li Ahmed Khalifa Niass wax a ko gën a garaaw fuuf fuuf, te kenn déggul yoon àddu ci. Moustapha Cissé Lo ñaata yoon la fi saaga sénégalais yi, ñaata saaga? Moom Macky Sall sax jël naw naram ba ko Moustapha Cissé Lo di saaga, xanaa dafa farag moom moo tax woowuñu ko. Vidéo yaa ngi ci internet bi, ñépp a ngi koy gis. Bërki démb dégg ngeen ko, kii ñu wax xawma nan tampi, jigéen jooju saaga fi Ousmane Sonko, tuumaal ko moom itam. Démb dégg ngeen ku ñuy wax Amath Suzanne Camara ne nañu rey diw, nañ ko rey, tant que reyuñu ko duñu noppalu. Loolu est-ce que procureur warutoon a wax ci yooyu yëpp? Tey ci suba ma xëy, gëmuma woon li ma gis, déedéet, gëmuma ko woon. Ku ñuy wax Kaliphone Sall, noonu la tuddee boppam, nga xam ni ci moom laa mës a dégge saaga yi gën a ñaaw ci àddina mu jëme ko Macky Sall, saaga yi gën a ñaaw. Je n'en croyais pas mes yeux. Bi ma ko gisee dama obligé delluwaat ci internet xool ba xam ndax man damay gént wala lu ma dal, ndax gëw ma wone koonu kooku Macky Sall dana àgg ba ci di photo woog moom, di def ak moom vidéo ñuy. Man damaa jommi. Jabaru Macky Sall, même boo xoolee seen, ils sont très mal à l'aise. Moom jabaru Macky Sall ak Macky Sall, ils sont très mal à l'aise en compagnie de Kaliphone, parce que loolu mënul nekk, mënul nekk. J'étais en train de vivre un cauchemar. Dama nekkoon ci gént gu ñaaw gu metti. Gëmuma ne Kaliphone moomu danañu dund ba mu toog ak Macky Sall di ko raay naan ko lamtooro xawma lu kenn xamul. Macky Sall moom am na intérêt ressaisiru, wax dëgg Yàlla, ndax lii nag dafa flagrant ba mu ëpp. Trop c'est trop. Man quelquefois damay am ay problème ak moom ci ndax est-ce que kii nag nit moo ngi fii, nit doomu aadama buy xalaat, am ay conseiller, am ay jege ñaale yu lay xalaatal lu rafet, ay nit ñoo xam ne ñi buñ leen sotti woon ci senu mbalit, mbalit ma yuuxu, nga jël leen di leen fat ci sa biir. Ñoo xam ne buñ leen sànni woon ca mbalit, mbalit ma tàkk, nga jël leen di leen fat ci sa biir. Ku ñu wax ne dafa labaj ay kartu jàmbur dem ak ñoom, ay listu jàmbur dem ak ñoom, nga recevoir ko palais, ñeeñu gis nañu xaalis mu teg ci suuf. Koo xam ne kii ay saaga yi ndey yi gën a ñaaw ci àddina ci gémmiñam la mës a génne, nga toom di fit di filmer woog moom. Man wax dëgg Yàlla dama yaakaar ne Macky Sall mii ku jara yóbbu ñu seet ko nag la. Bu amoon ni mbokk ak i jegeñaale dañ koy yóbbu faji ko, parce que man mënumaa gëm daal nit xelam jaxasoo ba mu àgg bii level, bii niveau. Nit ki mën nga koo défendre muy sa xarit, muy sa jegeñaale, wala nga koy défendre dignement ak honneur, ak honneur, rafetal ko. Nit itam boo koy xeex sax nga xeex ko xeexin wu rafet woo xam ne tey bu ngeen juboo woon dara du ñaaw. Waaye ki nga xam ne moo la dàq saaga, ki la gën a ñaaw làmmiñ. Gis naa fan yii Moustapha Cissé Lo doom ji remplacé na ko. Dafa amul nijaay moom itam, xam naa ne amul nijaay. Boo amoon nijaay dana def attention lool lool, ndax moom jaar-jaar yi way juram wa rek waroon na ko doy leçon, waroon na ko doy leçon. Mais réew mi nit ñi duñ fi jànge dara. Pourquoi duñ jàng? Lu tax? Parce que xaalis moo am doole. Dooley xaalis dafa jéggi dayo comme ouragan. Su jaaree ci bërëb lu mu fa fekk daanaka yóbbuwaale ko. Ay benn benn nit nga fi xam yoo xam ni bu xaalis dikkee dara du leen soppi. Ay benn benn, ay benn benn nga xam ni bu xaalis dikkee loo doon wax daaw weddi ko ren, looy wax ren bokkut ak li nga doon wax daaw. Mais lii lu mu doon? Ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Lii nga xam ni député bi def na ko, fu ñaaw di àgg ñaaw na fa. Ku ko bëgg a xam nag, ku bëgg a xam ñaawaay bi, Neel tekk seet yow buñ la ko waxoon wala ñu wax ko sa ndey wala sa baay. Loolu mooy nattukaay bi simple. Fu muy ñaaw di àgg rek àgg na fa. Ŋàññi gor, xas gor, saaga xam nañ ko, ñaaw na fu mu yem, waaye tuumaal gor ci loo xam ne amuloo ci benn preuve, amoo benn firnde. Waaye li muy ñaaw ñaaw ñaaw, dee su ko mën a blâmer parce que dañ doon bàyyi muy raam jëm ca ñag bi, agsi na ci ñag bi tey. Ndax ay nit yi Macky Sall saaga nañ fi ay nit, saaga ko moom, tey ña ngay raayalante ginnaaw. Kon réew mii foofu lañ toll tey jii, foofu lañ toll tey jii. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ndax xol bi jeex na ba daanaka xamatuñ sax nuñ koy waxee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.